على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا إن الورى تدرهم لأوليائك مهن ليصوم. يا ربنا إن الورى تدرهم لأوليائك مهن ليصوم. يا ربنا إن الورى تدرهم لأوليائك مهن ليصوم. إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفا أحد. وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفا أحد.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mii fi toogal Serigne Touba, te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko, te mu yàgg ci jataayu Cheikhul Khadim bi ba lépp lu mu ko naalal mu mën ko yeggale. Fii ñu toog nag ñoo ngi feggoo ak Serigne Sidi Mbacké borom xaas, Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Amar Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikhul Khadim, waaye Serigne Sidi Mbacké moom Soxna Bintu Sugu moom Serigne Ahmadou Tafsir Sugu moom Serigne Jéeri Waadaan. Loolu yi tamit bu ngeen déggee kàddu yi nu yëkkati ko, mooy bëgg a xamal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi dégg suñu kàddu kii nu toogal fi ko Yàlla boole, muy njabootuk Serigne Bara. Am nag lu xewoon ci digganteem ak bokki taalibe yoo xamante ni ay taalibeem ñoo amoon ak ñoom ay jote, mu jaaroon fi. Bi mu fi jaaree kii fi toogal Sëñ Tuubaa def ci ab jataay ak moom, def ci ay waxtaan ak moom, def ci ay jéego tamit diggam ak moom, woolu ko ba mu ñëwit mu joxaat ko ci jëmmam, dara jaal ko ca, sagal ko ca, bokk ak moom tiis wi ba tax mu woyof toy ci moom. Sëriñ Sidi moom yi tamit lii bi mu ko dalee ànd na ko mbooleem ku sant Mbàkke te nekk ci biir réew mii, di ko tàmbalee nag ci Cheikh Ahmadou Mokhtar mi fi toogal Cheikh Modou Moustapha ci kaw suuf, ànd ko ak Sëriñ Moustapha Matilay moom Cheikh Sidi Mokhtar mii fi toogal njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ànd kook tamit xalifam ci ki biir kër baayam muy Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke. Noonu nit la ko dale ci wetuk Waadaan muy Sëriñ Mokhtar mi fi toogal Cheikh Jéeri Waadaan ak Sëriñ Bamba Sugu mi fi toogal Sëriñ Ahmadou, ak mbooleem bokki sanc yi nga xamante ni dañoo sosu ci Waadaan. Noonu tamit la ko mbooleem ku di taalibe, mu di nit ku nu yaakaar ci ak wilaaya, mbaa nit koo xamante ni sa pas-pas ci Sëriñ Touba yegg na fu kawe, noonu la ñun ñëpp jóge ànd ak moom. Loolu yi nag moo sabab jataay bii tey ngir sëriñ bi masawwaat bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, àndaat ak moom ci jataayam bii mu toogal Sëriñ Touba ak donga yi nga xamante ni ñoom la ko Yàlla booleel, di ko masawu baax coono yi, di ko xamal ni ko keroog bi nga xamante ni sëriñ bi jàkkaarloo na ak moom, mu wax ak moom ci ab téléphone, teel toogaat ak moom te bisub keroog la lépp woyof ci moom. Di wàccaatit ci ñii ko Yàlla booleel muy njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di waa guy mbind gépp nga xamante ni lii bi mu xewee dañoo boole seen jëmm, seen doole, seen kartan, seen alal, nga xam lépp loo xamante ni lu ko loro woon la ci fiir ci biir jataay bi, li ñu fi indi woon ci ay teraanga ak lu taxawu leen taxaw bu nu ci yemoon mu doy sëkk ndax matale nañ ko. Sabab bi nag mooy sëriñ bii toog da ko jiitalan ca ñoom ci àndin wu rafet, nangul leen jiitu gin ko jiitu ci Sëriñ Touba, te xam ne yoonu murit noonu rek la baaxoo. Kon ñoo ngi sant mbooleem ku càllaloo ci Cheikh Mouhamadou Lamine ak mbooleem ku bokk ci Daaru Xuddoos ak mbooleem koo xam ne njabootuk Sëñ Touba nga, ndax bu nee Sëñ Muntaxa kenn génnatul. Ñoo ngi leen di massawu mbooleem nit ñi nga xamante ni pas-pas aku bëgg moo leen booleeg sëriñ bi tamit, kenn ku ci nekk bu nu limee dafi dul xaj, waaye xam nañ seeni tur, xam nañ nin taxawoo sëriñ bi. Rawatina nag kii fi toogal Sëñ Touba, nga xam bi nu toogee moom démb dafa wëlbati ko yabalaat fi ab jarbaatam bu ñuy wax sëriñ Cheikh Lappe, mu ànd ak i teraanga yu mat, leeralaat sëriñ bi ni ko lii fi xew lépp noo koy ànd, bu dee lu yàqu, bu dee ko gaañu, bu dee ko loru, lépp dinaa ko ànd ak yow ba mu woyof tooy. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom it jataayam bi ak Sëñ Touba gën a yàgg lool te gën a wér. Noonu it la ñuy dikke ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xamante ni dafa yor kàdduk sëriñ bi, te bi lii xeweet mu jiitu fi massawunu, toggoog ñun coono yi, woowaat nu ba ca tool ya, gën cee waxtaanaat ak ñun, dalalaat nu ci.
Moom it noo ngi koy ñaanal lii mu yor ci njabootu Sëñ Tuubaa gi mu woyof toy ci kawam. Sëriñ baa ngi koy sàkku te di ñaan ñëpp ñaanal ko ci. Di wax ndéet mbooleem ñi nga xamante ni dañoo jaayante ak moom ci kaw pas-pas, sëriñ baa ngi yëg seeni taxawaay, ndax kenn ku ne xam na ni sa taxawaay ci moom, sa ngëm-ngëm ci moom, ndax lii fi xew lépp terewul ñoom ñi ànd ak gaañu gaañu yi, kenn ku nekk ba nga xëyee sa bëgg daa gën a dolliku ci sëriñ bi, sa jaayante daa gën a dolliku ci sëriñ bi, sa taxawaay daa gën a dolliku ci sëriñ bi. Sëriñ bi wax ni nag nii mu wàcce ci ak njaboot tamit noo nii la koy defee ci njabootu maam Cheikh Ibra gi nga xamante ni, ndax nii mu gàddoo njabootam yóbbu leen, faj leen, taxawu, moom day jàpp na ni gennu njaboot képp la. Kon ñee nga xamante ni dañ faa féete te loxoom xëy na jotagul a yegg ci fab leen, saytu leen, faj leen, na ngeen seere ni njabootu boppam ngeen daa ne ci yoon te yëgseegul, waaye yéene mooy taxawu ñaari njaboot yépp ba kenn ku ci nekk delluwaat ci sa jàmm, te xam ne njabootu Sëñ Tuubaa képp ñoo fi bokk daje. Di tuubalaat nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal it Cheikh Makhtar mii nga xamante ni moo toogee jataayub Cheikh Jéeri, moom it mu yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem rek bokki boppam yi nga xamante ni bokk naa ak ñoom Sëñ Tuubaa, ak dëkkandoo yi nga xam nag dañoo nekk ak ñoom ci koñ bii, nga xam bi mbir mi xewee ñoom ñëpp dañoo génn seeni kër, fat dongay daara yi, fat dongay laxasaay yi, saytu seen lépp, seeni njël ak seen lépp, ñu fab ko joyelaat ko sëriñ bi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek. Kon xalifa Baay Faal yi noo ngi koy siyaar bu baax, moom it sëriñ baa ngi wax ni njaboot gi dara génn ko ci, ndax fii ko Yàlla boole ci Sëñ Tuubaa. Kon képp koo xamante ni sa pas-pas joyal nga ko jëmali Sëñ Tuubaa rek, sëriñ Sidi jàpp na ni ci njabootam nga bokk. Di leen xamal ni tamit mbir mi woyof na toy ci moom ngir jëmmi kii fi jataayu Sëñ Tuubaa bi, ndax fii mu toog li ko fi ba mooy jëfe ndigal képp te bàyyi ay tere ci ñii ko jiitu ci Sëñ Tuubaa te ne ci kanamam. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.